Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Le 27 la. Modou, sa copain moo woote de, Ibulaay, le 27.
Waaw, mais le 27 moom suñu bis la. Loolu moom ku ñu fa dëgg nee ñu masa comme ni la ko waxee woon rek. Di ñaanal mbëru Parcelles yëpp ci am combat, Yàlla may leen dama. Waaw, ay Anaconda, ay Lamine, ay Franc mbër.
Franc mbër, Lamine
mooy laaj njombar numéro 2. Waaw, ay booy.
Sey jàmbar ci lay bëre.
Say jàmbar sama doom.
Am na combat de, jona bi lay bëre.
Ak Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro.
Bisu Parcelles daal vraiment. Di préparer open press nag ah. Waaw, di woo waa Parcelles yëpp ñëw jàpp ci bis que bisu Parcelle la, promoteur bi Parcelle la, mbëru Parcelles yu cëpp ñëw ci bëre. Di woo Parcelles yëpp ñu ñëw mobiliser wu jàppale seen mbër yi, yóbbu leen, Yàlla may leen ndam, incha Allah, ñu ñëw feete ko fii. Waaw, di ñaanal mbëru Parcelles yëpp, Yàlla may leen ndam bis ba, incha Allah.
Sa waay, drapeau Papa Sow lay bëre de.
Ay, suñu drapeau la encore, non, dañ koy jël foqati.
Foqati.
Foqati ko, incha Allah, indi Parcelles.
Ak Alliance Biram nga ni foqati.
Ah, ba yegg, incha Allah, dañu ragal loolu. Nga
Loolu yow. Day daw rek.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñuy suivre ci luttetv.com, fu waaye nekk si rek ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey nag ñu dalal Anaconda, war a waxtaan ak moom pour le 27 août. Ñoom ñooy tëj saison bi, ànd ak Ibulaay Production. Mu nekk combat bu neex digganteem ak Alliance Biram min Parcelle lool ci li mu wax, te nee na fa la teg 16 bi du fa jógee, ndax coow la depuis 2018 la woon. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Lutte TV, ñu jublu si liggéey bi amee Anaconda.
Bismillah, bismillah, ina woon Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo lay sant Modou Anta, di la béggee, di béggee Lamine, waaw, di béggee xarnu bi yëpp, di bégg la waa axlu làmb.
Foo toll si wàccaay bi?
Waaw, ñu pare nañ parce que dañoo waajoon, dañuy kii nii, dañoo waajoon ba mu des 2 jours mu yàqu. Instant bi nii moom buñ ñëwoon suba rek pare nañ. Bu parewul heure bi moom yaakaar naa dootoo pare moom. Pare nañ bu yàgg.
Le 18 juin ak le 27 août, ban wàccaay moo ci gën a metti? Bi yàqoon ak bii nga dëgmal?
Man bii moo si gën a métti.
Lu waral loolu?
Parce que Alliance Biram day wax rek, man ma bañkat laa ko wax. Am na yoo xam doo ko wax bari ma dal.
Day wax rek, maanaam ci ban côté quoi?
Maanaam maa ngi déglu ay interview muy mel ni kuy bëre benn xale, respecté wu ma ko wax. Mais ba su arbitre tëjee géew ba ma dogal romb ko, ma jox cër bu baax.
Pourtant nag nee na yéen a ko respecté wul parce que jàppewu leen ko comme adversaire.
1500 combat mu ma benn. Ok, respecté wu la.
Ok, lan moo leen boole yéen ñaar?
Moom lam moo ñu boole rek. Waaw, parce que man dama fi nekk booy yi ñu ngi ma doon wax ay yaa daan caatu ngéwél waroo ko jël ak, mais man nekkuma la, man dama bëgg a daan sama morom yëpp. Nga ne bu ma demee ba nekk champion si lam, kenn du ne ay paa la fi daan ay lii, dañ naan ay morom la jeexal. Su ma jógee si moom sax booy laa jëlaat.
Déet waay.
Benn ma xale yi rek.
Parcours bi da nga ko bëgg a rafetal quoi.
Dama bëgg a def li Balla Gaye def ak Modou Lo li mu def. Boo xoolee ñoom kenn xàlloolu leen, ñoom ñoo jaayante ba nekk ay champion.
Ok.
Man loolu laa bëgg a def si làmb. Bëgguma lijjanti sama champion quoi, dama ko bëgg a jaayante.
Ok, loo xam ci adversaire bi, Alliance?
Daanaan la, bërekat la, champion la. Waaw, ku mën a bëre la, champion seetaan nañ ko, mais maa moom ku dàq bëre, Yàlla na Yàlla may ndam, incha Allah.
Pourtant moom tamit loolu la wax de.
Waaw, moo tax moom après ay kurusam la yor def ay astafurlah.
Ah non, nee na ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku dàq xeex.
Ku gën a sonn si combat ma yokk si Waaw, Yàlla na Yàlla amin.
Yàlla na la waaw loolu la wax. Wax na ko semaine bii passé.
Amin, loolu mu wax dañ ko ciy fekk si, nangu nañ.
Gëm nga ne Alliance Biram dàqu la bëre?
Maa ko dàq bëri si boppam fop. Bokkul sax.
Doole.
Maa ko doole, maa ko dàq bëri.
Tey techniquement ñu wax ci làmb quoi, tey Alliance Biram lan la gën a mën a ci làmb?
Alliance Biram jàpp, buuxante.
Jàpp.
Buuxante, kot daw jàpp la, kot la.
Ah, yaa ngi wax de.
Zongale.
Zongale.
Waaw, loolu lay bëri wax défendre di xaar.
Ok, ban combat am nga seetaan xam ne lii ndoxtu bëre la daane adversaire bi?
Wës jàmbaar bëri na fa lu neex dee Yàlla. Jàmbaar foofu moom bëri na fa, champion la. Waaw, parce Bu weesoo bu dul ay faral tooñante ma naanaan la ko waaw dëgg yàlla dañ koy jox cër. Waaw, man nu ma bëre ku dul naanaan, champion yi rek laa bëgg di bëreel, te moom champion la, naanaan la, bërekat la. Waaw, Ibou Laye moom wax dëgg yàlla combat bu neex la tëgg nii.
Ok, dinañ ñëw ci moom. Ban combat am nga seetaan mu def erreur boo xamante bi nii bu ko defoon sa combat moom baat ak tontu lay doon?
Dootul defati loolu, muy contre mook Caatu Ngéwél, ni muy duggee si wetu Caatu Ngéwél loolu.
Erreur bu rëy la def foofu.
Bu essayé sama moom dootul def loxo dar gémmiñ.
Pourtant nag loolu bokk na ci lu muy utiliser ci ay combat yu bëri.
Nee naa ko loolu moom boo fa ñëwee moom lamb ji moom minute duñ ko bëre moom.
Ok, lan moo dox seen diggante yéen ñaar, fu ngeen daje coow yi am détail ak wax ju sew ji quoi, luy seen problème?
Parce que promoteur dafa financé xaalis bu bari daf ko si lamb, warul yomb ko, amul côté bu yomb maam moom. Baye Fall la, man Baye Fall la. Waaw, amul Baye Fall daram yombul. Dafa war a tàng jër daal. Maam moom warul yomb, moo tax muy demee noonu quoi. Ñun boo xoolee sax dañuy ñu bëri ñu foog ne maamam ñooy bëre grand combat, parce que dañu naan yéen ñaar rek la ñuy dégg. Damay toog sax ñu naan ma est-ce que grand combat day am, ma ne leen day am pour de.
Parce que da ngeen koy jaay.
Parce que maam moom ñoo yëngal, ñooy kii làmb yi. Parce que promoteur amuñu fayam, ku baax la xam nga. Nekk buñ soog a tëgg làmb.
Ibulaay.
Foog ñun jaayante, ñun bëri jaayante, andil ko mobilisation bu doy. Jaay combat am pour mu sawar, parce que promoteur bi ñëw si làmb investir xaalisam, bu ko neexoon yóbbu ko feneen. Kon bu ñëwee ñu dañ ko war a dooleel.
Par rapport ak Parcelle guddi yu ñu toll, nga xam ne macha Allah catuwuñu leen, làmb mi ngi ci côté bii nii, nga war a dem tëji sa saison, est-ce que sas boobu noonu du diis par rapport ak booy yi ci luñ jógee?
Waaw, dañu may motiver rek, ñoom dañu ma motiver, dañu ma gën a yokk jom. Waaw, parce que dañoo am lu ñu wane ñoom ñëpp, di leen féliciter, ñu fi daanu tam di leen wax di courage, noonu la làmb, noonu leen encouragé bu baax. Waaw, dañu ma gën a yokk jom kese.
Arbitre bi sifflé seen diggante yéen ñaar, kan mooy njëkk a dagg jéng yi, manqué respect moroomam?
Xam nga ne sax war a sifflé maa njëkk a dem na.
Yow mii nii ci kawam nga jëm.
Man amul làmb moo taxaw léewtoo, mosuma léewtoo si làmb sax. Waaw, bu ñu sifflé maa sa kaw moom, wax dëgg yàlla.
Combat bi lan moo koy gagné? Agressif wala dal wala lu koy gagné?
Combat bañ ko may fu mu jekkee naqam rek.
Ok.
Moo koy daan incha Allah.
Fas yéene woo ko may jàmm ci combat bi?
Man nekk moom mbër wax ne may signature pour bataille psychologique, lu may wax loolu laay def.
Ok.
Arbitre sifflé sa kaw laa jëm si incha Allah.
Mi ngi lay seetaan kay.
Arbitre sifflé moo tere mooy loolu, waaye loolu boo taxee dëggal sa bopp bañ a ñoqali moom lay daan moom ci ay minutes. Incha Allah.
Ok, xam nga combat bi tamit dayoo bi mu am, parce que yéen ñaar ku ci daan ku nekk da ngay am benn palier boo teg ci làmb, parce que fi mu ne nii ay révélation macha Allah ñi ciy génn, te ku fi daanu tamit ni ngay tëjee sa saison du neex. Kon xam nga combat bi dayoo bi mu am.
Waaw billaay, xam naa ko bu baax te dama ko war a màggali jee bàyyi. Waaye rek mën nañu xaar.
Ku daan màggali, ku daanu màggaleeg moom de.
Naas bi soobee yàlla mooy loolu. Xam nañ combat day bu mu toll ak lépp moo tax gis nga mooy loolu, ñu ngi rey suñu bopp bu baax parce que Sëñ Tuubaa. Waaw, di ñaan yàlla suturaal ñu rek. Subhaanahu wa taala bi def ay si di ko ñaan mu defal ñu ndam te mu jig ñu bàyyi parce que Sëñ Tuubaa.
Da ngeen doon xëccoo sikkar gi de, daan sikkar. Yéen ñaar seen combat yàggan na de.
Maay daaj de incha Allah mu aw.
Mais moom daajkat la de.
Waaw, man damay daaj, damay baax.
Nee na ma siège bi Parcelle la ko samp, bu paree fa la koy tegaat. Ñi mu war a bëreel du yow.
Li mu yebee waa Parcelle maa koy dindi.
Ah, fi la mujj de.
Man maa rungaas bi fii, ku fi ñëw ma woyaat loola. Parcelle waaw.
Bu njëkkee woon ci yow kon.
Laalaat keneen.
Mais bërikat la nag, est-ce que xam nga loolu?
Champion la, ndaanaan la, alias Biram. Xam nga nit mënoo dee ak moom di ko xas wala dara après daan ko bëgg a ne daan ko champion. Non, moom ndaanaan la, nangul nañ ko loolu de. Waaw, mais fort la, man pili fort la quoi, am fort taxul pili fort feewul.
Ok, mais gis nga ndaanaan yi mu bëreel yëpp, daan leen ay ñoom mbaytin, ay wës jàmbaar, gaa yooyu yëpp.
Ñoom Mbaye Tine, wës jàmbaar champion lañ, ma maa ngi ñooñu bokk.
Lan mooy seen différence?
Ñooñu man maanaam dama ëpp bëre quoi, du dara quoi, mais alias Biram kuy déglu la mën a bëre.
Kuy déglu.
Waaw, ku koy déglu.
Ok.
Man du ma mbër bi déglu. Xaw ma loolu, mënu ma ko sax.
Ok, da nga gis ne agressé moo la mën a may li nga bëgg ci combat bi.
Te noonu lay demee bu soobee yàlla.
Pourtant moom nee na du la xaar nag, parce que musul arrêté ci combat
Naxaate kan la, naxaay mbaay bi dal na ma bu yàgg.
Noo xamee loolu?
Naxaay mbaay bi dal na ma bu yàgg.
Ok.
Waaw, maa lu muy waxee muy ñëwaat ci man.
Ok, ci côté mobilisation, parce que dañu gis ne ay booy yoo xamante bi ni dañuy néewal doole mag ñoo fa nekk, ay ñoom Cikiri Caaco, ay ñoom
Sentel Junior.
Sentel Junior, ay ñoom Ama bu Yaraax, ay booy yu sadik yoo xamante bi nii macha Allah ñoo ëpp grand combat bi mbooloo.
Déet, Mor Kankang.
Loo ci wax?
Ñoo ñëpp dama leen di muur jour boobu.
Ay ñoom caatu Kii yooyu.
Ñëpp laay muur. Kenn du feeñ stade.
Ok.
Maa fa ne mbooloo bu jaaxal ñëpp incha Allah.
Instant yi yan autorité ñoo jëndagul bolog yi ak ñoo war a woo?
Autorité yi ñoom ñoo si war a ñëw jàpp waa Parcelles maa.
Comme ñan?
Ay kii nu mu tuddati sax, ministre de la jeunesse bi. Pape Malick Ndour.
Jàkkaarloo la moom nga wax ko ko fi.
Jàpp si parce que moom moo ñu ko dig digee bor la moom moo ne naas ay jënd bolok yi jàpp si. Ñun bu dee mbooloo naas macha Allah, mais nañoo jàpp si bolok yi. Ku mel ni waa Liberté 4, ñoom Amdi Moustapha, Grand Max, Waaw, ñoom Pabis, ñoom ñëpp maa leen di woo, di woo champion loolu roi des arènes sax mu ñëw jàpp si.
Le parrain du jour.
Le parrain du jour.
Waaw, na ñëw jàpp si bu baax ak suñu parrain bi, suñu drapeau bu ñu ko tuddee Papa Sow, suñu grand la, ñu ko woo mu ñëw jàpp. Man ko may jàppale, jàppale may tigee kese kese kese. À part loolu ne leneen lépp impact nice loolu ni waaw.
Lan moo waral nga jóge sax xam-xam Birahim Ndiaye ñëw fii ñëw Modou Lo Papa Sow di entraîner? Lan nga fiy complété?
Waaw, parce que ñoom suñu grand lañ quoi. Ñun mënuñoo def si lamb, mënuñoo am instant, mënuñoo am lu leen ëpp ñoom si lamb. Waaw, man moom dama nekk mbër boo xamante ne chaque jour lu ñu naan loo nekkul taalibe mënoo doon sëriñam.
Sëriñam.
Waaw, te ñoom dañoo jaayante seen la man chaque jour ñëw taxaw ak ñoom rek daf may doole, daa am lu may doole quoi. Waaw, moo tax damay jaar léeg-léeg ñu yokk ma xam-xam ak yooyu. Loolu laa fi wut quoi. Xam-xam du doy.
Loo wax ak Modou ci combat bi?
Waaw, Modou ñu ngi wax lu ñu wax noonu surprise.
Footum biir néeg.
Waaw, boo dem biir néeg la.
Ok, ma bàyyi la nga woote.
Waaw, di waat di santaat sama père Birame Ndiaye bu baax a baax. Waaw, mag la ko waa te day bàyyi dem, maa ngi moom ñoo jógee nii entraîné.
Macha Allah.
Waaw, day yeewu fajar, ngoon bi tamit day ñëw di ma teg si pes affaire yooyu. Waaw, di ko sant bu baax, di leen sant yéen tamit, ndax bu nekkul ñeen tamit ñun kenn ñu xam, yaakaar naa ne. Waaw, di leen sant, di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, suñu borom yàlla na leen ko defal. Waaw, di bëgg waa axlu làmb bu baax a baax, di jaajëfal Ibou Laye, di dalal xelu kii tamit nu mu tudd Alliance Biram. Chaque jour day wax affaire ay Ibou Laye. Man Ibou Laye, yàlla xam ne ni si signature bu ñu mujjee def laa ko gëj a gis, si laa gëj a di déggante sax man. Waaw, mu dalal xelam, moom li koy daan man la, fulla la ak fayda ak Waaw, maa ngi koy dégg mu naan xam nga genre promoteur bi affaire yi dañoo farak.
Daa am dut ci diggante bi.
Yàlla xam ne ni bu nekkee promoteur dafa far, yàlla naa dee fii. Promoteur wax du wax ak sama téléphone. Waaw, man làmb laa séq ak moom. Ibou Laye mënul wax a wax a wax ba ma tëdd di nelaw, ma dem daan Alliance Biram. Li tax ma daan ko entraîné la, moom na dalal xelam wet boobu quoi. Promoteur tëggal ma làmb rek lañ séq ma moom. Su dul loolu naas.
Ay ca loo koy mujjee yóbbante, mi ngi lay seetaan.
Waaw, nag gën a kii rek, waaj rek, bañ a nax ay supporter.
Moom mi ngi lay seetaan fii kay.
Waaw, bërëb bàyyil sa supporter yi ngay naan ay 1500 combat mën nga ma daan. Yow benn combat ma am dara, am lay daan ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëfati.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.